Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Comme niñ koy ànd ak yéen nag ci ñaari ay tegtal yi ñuy faral di leen di ko bokk ak yéen, ci li ci ëpp nag muy bàyyi ko ci alxuraan wala ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak léeg-léeg nag ci yeneen tegtal yoo xam ne tegtal wolof la. Tey nag ñu indi leen may leen ci jullik aajo. Xam nga ne aajo ñëpp koy am. Léeg-léeg nag nit dana am aajo boo xam ne day ub boppam lool, di ci am ak jaaxle lool. Boo ko defee nag, yoon yi nga koy jaare la bari na, waaye xam nga ni julli ci boppam day loo xam ne ci la jullit bi di gën a jege Borom bi subhaanahu wa taala, ci fànn ak ñaan, wala ci ak fànn jaamu Yàlla, wala ci ak fànn wakiilu ci Yàlla, wala sax ci ak fànn istijaabatu du'a. Ndax jullit bi waxtu bu sujjootee rek, ci jamono boobu la gën a jege Borom bi subhaanahu wa taala, ndax ci la gën a wàcce boppam. Ci julli ba tey bari tuyaaba mi ngi ci, ba tey ci xol bu dal akuk dal mi ngi ci, ak itamit lu ñuy tuddee insister ci sa diggante ak sa borom ci wàllu say aajo, yooyu yëpp mi ngi ci. Kon jaarale ko ci julli day am solo lool. Bu ko defee nag, salaatul xawaij bari na lool ay yoon. Ma lay fàttali nag ne boo ko mënee defal sa bopp nag moo gën, waaye li ci gën nag ci ñaan mooy waxtu guddi. Ñaan amul waxtu, waaye nag guddi. Kon bu ko defee muy tegtal boo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo ci boppam, mën si na ko defal it, masalan ci ki nga xam ne dañ koo sant lu mel ni aajo wala yu deme noonu, mën na ko defal. Kon yëpp mën a nekk. Bu ko defee, li tax ñi taamu nag ñaanu guddi, ndax guddi day waxtu woo xam ne day dal, dara du yëngu. Tey tamit day waxtu woo xam ne Borom bi subhaanahu wa taala yërmandeem li ciy bari lool ci koo xam ne dafa jug ngir jaamu ko, wala dafa jug ngir diis ko boppam, wala dafa jug ngir aajo. Kon bala ma guddal, tegtal bi lii la: julli gi ñeenti rakka la. Rakka bu nekk nag da ngay jàng Fatiha comme ni nga ko xamee ci naafila. Boo jàngee Fatiha benn yoon, bu ko defee nga jàng ca rakka bu njëkk ba laaya ji muy xasbunallahu wa ni'mal wakil, nga def ko 100 yoon. Ba ñëwee ci rakkam ñaareel bi, nga jàng benn Fatiha, bu defee nga teg ca laaya ji laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, moom it nga def ko 100 yoon. Boo ñëwee ci rak daal di sëlmal, ñaari sëlmal lay doon. Boo defee ñaari rakk daal di sëlmal, daal di jóg taxawalaat. Boo ñëwee ci rakkam ñetteel bi, ginnaaw bi nga defee Fatiha, nga def fa asallah an yaatiya bil fathi aw amrin min indi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, moom it nga def ko 100 yoon. Boo ñëwee ci rakkam ñeenteel bi, nga jàng Fatiha te mooy rakk bu mujj ba, nga teg ca laay ji wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, moom it nga def ko 100 yoon. Bu ko defee nag, jamono ya ngay sujjoot nag, ngay ñaan sa aajo, wala bokk ka lay ñaan loo ca jamono boobu nga koy ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala.
Mu saafaraal ko aajoom boobu ak bu mu mën a doon, boo xam ub na boppam wala lu mu mën a doon rek. Ma lay fàttali nag, aajo moom Borom bi subhaanahu wa taala mën na ko faje na nga ko bëgge, mën na la boole it ko la ko fajal, mën na la ubbil buntu it buy tax boo ci jaaree mu faju. Yooyu yëpp nanga ko bàyyi sa xel, te ñaan noonu lay doxe. Kon mbokk mi, noonu lañ leen baaxe woon tey jii ci ajuma ji. Di la fàttali rek ngay wéy di abonné ci chaîne ba ak di ko tasaare, ndax bokk na ci lu koy yëkkati, bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamaaleykum.